Xuru Mbàkke lang fa ba génn àddina, ñu suul ko fa. Penda Jee yaay bàcc fa la ñu ko denc, sëñ Mbay Jaxate fa la ñu ko denc, lenn ci njabootug maam sëñ Touba fa la ñu leen denc, lenn ci njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall fa la ñu leen denc, fa lañ denc Bàcc Gaja kere bi ko Yàlla sunu borom moomee. Xuru Mbàkke mooy fi nga déggee woon ñu ni fala sunu maam ji nga xam ni moo liggéey liggéey bu rëy bi nga xam ni tey moom la jullit yëpp ak mbindaafoon yëpp ak taalibey murit yëpp di añe, muy sunu maam Jaara bu sa jaare la tulaay mi nga xam ne ci moom la Sëriñ Tubaa Xaadimu Rasuul sama turandoo feeñe. Ñu ne Xuru Mbàkke la téye woon sàkket wa. Kon bàcc fi mu dëkk fu wóor la, set na ci ndey, set na ci baay. Xeetu Bàcc Gajaga amuñu dëmm, amuñu jaam, amuñu góor benn tànk, seen bët guddut, seen baaram gàttu. Vraiment loolu laay leeral foofu. Mais amaa nag Badara sunu dooma te itam nun ñu di ay baayam jaar nañu ci te garab gi mat penc bëtab lawbe du ko gis ba di ko gor.
Ndax ni mu ko daan defee ngeen ko daan defee nag?
Non, du ma ñëw ci détail boobu. Xam nga jamono dafa soppi ko, xam nga li xew léegi xewutan nag. Yow itam moom fiis arrêté li nga dégg ci 6 at yii mu génne ci gémmiñ nit tegu ci deri gor.